Ñun duñu soppeeku mukk, lu mooy dañ ñoo topp ba ñu sës ci lu dul dëgg. Cant ñeel na jëmm ya nga xam ni benn xar kanam rekk lañu yor, duñu soppeeku mukk déppi ba ma leen xamee ba léegi. Mën ngaa perte lu ne, mën ngaa ñàkk lu ne, waaye moytu la perte xol bi nga xam ni day jéem waxtu wu ne ngir jariñ la. Am na ci xol yoo xam ni bu nu xasee dëddu dootu ñëwaat mukk. Sama maam day waxoon na ma ni ma xol bi nga xam ne day supporter lu bari, waxtu wu soppeekoo rekk, donte ñëwaat na, mënta melaat ak yow comme nam meloon. Dañoo juddu ci àdduna, gane jamono, nit ñi kontaan ci ñun. Bis bu ñu faatoo itam dañuy jàq ci ñun, daldi jaaxle. Kon diggante ñaar yooyu dara lu tax ñuy teg nit ki njàqare xaju fi. Jamono bii ñu nekk, gëm liñ ñuy wax ci nit ki ci lu ñaaw moo gën a yomb fuuf ñu dëggal liñ ñuy wax ci moom ci lu rafet. Yàlla ma Yàlla musal ma bokk ci ñi nga xam ni dañuy ànd ak yow di la dimbali, saa yu la Yàlla joxee xéewal ñu wëlbati ko di la iñaanee. Saa yu mbëggeel fëggee sa buntu, bul gaaw a ubbi ci lu gaaw. Am na ci ñoo xam dañoo mel ni ki xale yoo xam ne dañuy fëgg sa buntu, soo ubbee ñu daal di daw. Xam naa bu wér ni sama yoon de lu gudd la, waaye sama kóolute ci Yàlla bis bu ne day gën a dolleeku ak sama yaakaar di gën a dëgër.